Waaye njool màkk bi mu lay tëdd dafa tamit ba saaba yëpp yaakaar ba su fajar jotee ba ñu fajar ran di bëgg a julli suba, jàkk jéeg néegam rideau fi dex, mu ne rideau bi tël leer ga faraate seen ginnaaw. Noonu la rafete woon nag. Fu mu jub nga jox ko gannaaw, buy ñëw ci sa kanam nga xamee ne bee ngay ñëw, li mu yaray dal te miir bi nga jàkkaarloo xet ak lij koleñ gi la xeeñ. Mbedd mu ne bi mos a traversé dina am 40 jours di xeeñ lij koleñ. Ku bëggoon gune la, yowat yi ko bañoon, ku mu mos a dajeeg sa doom ba raay ko, lij koleñ gi dina la topp weer. Booy agsi nag ñu di ko xam, buñ la bantoo rek ñu la foo dajeeg jibar bi di la dóor. Ababacar ci kanam ñu li xamal ko muy bëgg a kàbbar, mu yëg muuma bi ni gaa yi reculé, mu xam ne nabi la, mu ne gees seen ko ne roseet dellu ginnaaw. Nabi ne ko makka na ko continuer. Ababacar continuer, mu daane rideau bi ne Yàlla comme l'islam doxee na nii ba ñu mën ko doxal te duma ko fekk, dee jot na yor yori keroog la faatu. Booba Abubakar ngee séetal ndaw suñuy wax Abibatu bintu Xaarija. Papa ma jëkk a doon patron Ababacar, këram la Ababacar jëkk a fanaan. Guddi ga fa Ababacar fanaanee la ko yaayam jur. Moo màgg ba ñu may ko ko bi Ababacar di dee da ko bàyyi mu ëmb ba mu wasinee jigéen la, Ummu Kalsoom la ko tudde. Ababacar bi mu jullee suba saa ba yëpp kontaan ne góor gi tane na. Nabi kat bi muy ñëw mu nga takk bopp bi, takk ko musóor gu soon. Góor gi tane na, góor gi tane na, ndeke yor yori tey la góor gi dem. Ababacar ñëw nuyoo na ko an nawbatu al yawma li habibati binti Xaarija, sama seet baa aye. Mu ne ko mën nga caa dem. Fa lañ ko fekk tàggi ko. Ne ko am na lu xew sa gannaaw kat par mat 1 kilomètre 500 sunu il aliya. Mu ne tël Mërsët ibnu Mërsët gorom la, mu ngi yow benn jàkkeer moom la Ababacar war takku ko daf ko maf ñaan. Fekk na ñu doggali na bi tëj ko ci néeg bi, sàng ko mel na mbàjje ay sutu doomam di jabari na bi yor caabi ji, ku ko laaj mu bañ. Baay bi ñëw foqat ci ko ci loxo na caabi ji ci bunta ba dagat naka kàccit na ci biir néeg ba yoxoos na ci kaw na bi këpp di ko fóon di jooy di wax tibta yaa Badru tibta tibta fi alayka waa sadami waa sadami fu ma jëm. Dal di gestu naa na gaa yi ñoo ko mag ñëpp tasaaroo na. Mu ne na ma ñëpp fekk jàkk ja, na yol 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 dem jàkk ja, yéeg ñaari escalier taxaw, ñu wër ko. Mu ne na ñëpp àgg suuf, Omar bañ, àgg leen suuf, Omar bañ. Ku ne waa ji dee na ma rey la de. Ababakar ne alhamdulillahi wahdahu summa salaatu wa salaam ala xayri xalqihi wa ala alihi wa ashaabihi al-haadina al-muhtadin. Amma ba'd, man kaana ya'budu llaha fa inna llaha hayyun la yamut, wa man kaana ya'budu muhammadan fa anna muhammadan qad maat, wa qad qaala mawlana wa ma muhammadu illa rasul illa rusul illa rusul qad xalat min qablihi wa ma muhammad illa rasul qad xalat min qablihi rusulu. Rusulu mooy yonente yu bari, rasulu mooy kenn. Mufrad yi nga xam ne seen jam oo ko gën a néew araf ci la. Jam o mooy nga ne nga wax mbooloo, mufrad mooy kenn. Ci arab nag li mu baaxoo, leetari mufrad moo gën a war a néew leetari jam o. Lu dul yenni baat, am na baat yoo xam ne jam o jaa gën a ñàkkal, gën a tuuti leetar mufrad ma. Boo ne rasulu siin waaw lamara mooy firi benn yónnante. Boo dindee waaw gi ne rusulu mooy firi yónnante yu bari. Kutubu mooy firi téere yu bari. Boo fi defee lif gu dab kitaabu mooy firi benn téere. Wa ma muhammadu ila rasulu qad xalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum innaka mayitun la ko Yàlla waxoon, wa innakum mayitun summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Seydina Omar giñ na ne aaya boobu dafa mel ni keroog lañ ko wàcc, fàtte woon naa ko sax ci la xëxee. Premier pro dañ ñu ne d'accord na bi dee na, d'accord na bi dee na. 6 heures ngoon ci altine ja lañ ci d'accord, songi ko nag pour waaj. Bañ ko wëree di préparer sang, saay saay bi ñuy wax Iblis jaar na ca kaw tiim leen ne leen hee lu ngeen di kër këri. Ku Salte mbaa ko tilim la ñuy sang, kooku laab na matu la sang. Jàll tuuti, Xadir ñëw jaale si. Ne leen sanga leen ko, sanga du pour tilim, sunna la. Xam nga kii jëkkoon di wax ak yéen, ñu ne déet, mu ne Iblis la. Xam ngeen ma man, ñu ne mu ne may Xadir. Ñu ne balaa ñu ko sang am xalifa lu toll ni diine l'islam, kenn yor ko dem, balaa ñoo defar na bi dinañu fal kenn ku ko remplacer mën koy jullee. Deuxième condition baa ngo boobu yàgg na, débat yi yàgg. Am na ñu ne Ali dafa poso candidature am, dañ ko ne kenn gënu la cee seen ñaari bàyyi bokk ndey bàyyi, te yaa fi raw, te yaa fi jëkk ci l'islam. Madinatul Munawwara indi ñaari candidat, ne leen ey doxandéem buy jiite juddu ne bi doy na ci, noo leen fat, duñ leen mën a fat na ngeen ne ci sunu kanam, kooku roso rek lañ koy nangul. Débat yu gudd, ñu jeexal altine ja, débat yu gudd, ñu songa talaata ja, jant ba so, débat yu gudd ba minuit passé, ñu iri Ababacar ci benn waay bu ñaan parole rek, ñeen coow lu yàgg na, maa ngi laaj ñaari baat, gore leen te tontu ma. Am na fu Yàlla wax ne ñaari xarit yaa ngi ci biir pax ma, keroog ba leen Yàlla sowe, kenn ki nabi la woon, kenn ki kan la ci yéen? Saanis nay ni. Ma ne saanis nay ni kan la woon ci yéen? Is huma tasni lisim jooju ku ñaareel nabi, is huma fil xiir il yaqulu saahibi asaxar ko moom la taxsan ina la maana. Dëgg dëgg loolu Ababacar la. Moom saanis nay ni is huma fil qiir il yaqul li saahibi la tahsan ina la maana. Ah. Ababacar moom rabbi awsini an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih zurriyati. Wa saawirhum fi l-amri fa iza azamta fatawakkal. Ababacar la Yàlla wax. Ay gàtt. Waaw. Waliman xaafa maqaama rabbi jannataani, Sidi Abi Bakar ko moom. Man yartadid minkum an diinihi fa sawfa yaati llahu bi qawmin yuhibbunahu wa yuhibbunahum azillatan ala alkafirina azillatan ala almuminina yujahiduna fi sabilillahi la yaxaafuna lawmata laa'imin. Ababacar ko moom. Nay gàtt. Nabi am na 10 premier ak ñaar, Ababacar jël 10 deuxième yaak ñaar. Nay gàtt. Nabi am na 10 premier ak ñaar, Ababacar jël 10 deuxième yi ak ñaar.
Mbaa xam nga ne bu première di dagaas rek deuxième di taxaw. Tey ma limal la fukki première yeeg ñaar. L'islam bi ñuy tiitaroo na bi première Ababacar deuxième. Altine la ñu yóbbu, la ñu yónni ne bi Ababacar tuub talaata. Gor gu am aleel génn màkk di gàddaay ci àndandoo na bi première Ababacar deuxième. Ba ñuy dugg Madinatul Munawwara na bi première Ababacar deuxième. Guddig riñaan nga na bi première Ababacar deuxième. Tanta ba ñu tàntaloon na bi ci Badar na bi première Ababacar deuxième. Xunta mu ñuul ma mu doon nëbbu na bi première Ababacar deuxième. Sukuraati dee ci mu kallaf mu yor diine na bi première Ababacar deuxième. Tàdda ga ñu teg na bi suuli ko dañ ko ko daajal teg ko ci na bi première Ababacar deuxième. Fañ ko suul na bi première Ababacar deuxième. Ba sa dekkeel ba nabi jëkk a jur première mooy jëkk a jóg première Ababacar deuxième. Bu ñuy ramu na bi première Ababacar deuxième. Bu ñuy dugg àjjana na bi première Ababacar deuxième. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا déedéet لا يستوون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا déedéet لا يستوون. Yonent bi moo def invitation. Dañu wax ni boo amee jabar ju la lew, ñaq wërsëg bu la lew, togg ci ñam bu la lew, oo say nawle, wàcc sa bopp ba antone tibb sexal leen, sa yaram araam na safara. Waaw waaw, koppar yu la lew, su soxna su la lew, nga jaay ko mu togg ko, nga oo say nawle di tibbe di leen sexal, doonte benn tibb la, ku ko def sa yaram araam na safara. Gaa yu baax nag lu ñuy wax na ku ko def sa yaram araam na safara ñu def dinañ koy def. Sëñ Abdou Aziz bu ngeen bokkee ñetti yoon rek mu sexal la. Yonent Yàlla Muhammad dafa mos a def invitation, saaba yëpp daje, mu tibb sexal Omar benn tibb, mu sàqar mi sex mu tibbaat sexal Ousmane benn tibb, mu sàqar mi sex mu tibb sexal Alioune benn tibb, mu sàqar mi sex mu tibb sexal Ousmane Ababacar, mu sàqar mi sex mu tibbaat sexal ko, mu sàqar mi sex mu tibbaat sexal ko, mu sàqar mi sex. Saaba yi ne lu ko tax, lu tax kenn ku ne benn tibb moom ñett? Mu ne dama tibb sexal ko, mu sàqar mi sex, mu sex sàqar mi Jibril ne ni'ma sadiq. Ma tibbaat sexal ko, ma won na ko Asrafil ne ni'ma rafiq. Ma tibbaat sexal ko, Yàlla ci boppam ne ni'ma atiq. Ababacar Sadiq tur la, Ababacar Rafiq tur la, Ababacar Atiq tur la. Nabi nabi
Sadiq soo sidqi wal wafaa. Sëriñ Bamba ne rafiqu nabil Mustafa xaaraan mbow. Abu Bakrin Sadiq. Sëriñ Bamba ne la Abu Bakrin Sadiq may.
Mbay.
Soo sidqi wal wafaa Bamba ne la rafiqu nabil Mustafa xaaraan mbow.
Waaw, bu may tagga gaa yi Ababacar laay jëkke. Dafa làmboo ñaar yu kenn yorul. Mooy Abubakar bàyyi jànqub teraanga. Teraanga def ko ci lislaam moo ko ci jëkk a def.
Yaa ko def ci Xaadimu Rasuul. Waaw, góor gi Cheikh Mbacke, wallaay mos góor gu mag ci Tuuba.
Sabra Rasulallah أيا خادم المختار لا تنسى فمن ينسو فالملومة مخاتو. أبو بكر صديق مي.
Góor waay Abubakar.
صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى خارا بو.
Waaw, yéegal nga ne góor gi ne ayaa xaa.
أيا خادم المختار لا تنسى صبو فمن ينصم فالمفهومة مخاتو.
Yaa xaadimal muxteeri, yow miy tagg ku ñu tànn ka di Moustapha, rikk man la dénku loo xër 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 laa tan sa bul fàtte mukk saa boobum saabaam ya. Lu tagg yu rafet rafet, maa ngi laa yëgal ne fa man yan suurum ku leen fàtte fal mat ku sa tagg mat on tagg la mu xatt on gu njàdde fas wu amul geen mbaa mu amul nopp naaru góor wu ñu këtt geen ba. Soo koy def nag am na ngande moo xam ne moo war a doon homme de base bi. Kookaay kan?
أبو بكر صديق
Lu tax?
ماي.
Waaw.
ماي أبو بكر صديق ماي أبو بكر صديق بامنا صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى خارا بو.
Abubakar laay wax ki nga xam ne teraangay lislaam mooy baay ba, moo tax ñu tudde ko bàyyi jànqab teraanga. Jubluwuñ ci ay sa tudde, jubluwuñ ci keneen. Moom turam piir Abdul Kaabata la tuddoon. Nabi soppi ko ñu di ko wax Abdullahi, waaye comme lu ñuy wax ci teraanga moo koy jëkk a def, ñu faf ko tudde bàyyi jànqab teraangay lislaam. Soo ko xamul set sidqi wala si jaa bi sidqi wa saddaqa ulaayka humul muttaqun. Alquran naka de dégg wala si gor ga nga xam ne jaa indi na bi siddiqi ci alquran, wala si ak gor ga nga xam ne saddaqa moo ko jëkk a dëggal. Wala si jaa bi sidqi Ababakar annabi la wa saddaqa kan la Ababakar. Yàlla ne ulaayka, waaye mu ne ulaayka ne ñooña gaa yooya. Xam nga lu tax ulaayka wa saddaqa tax ka dëggal ku ko mës a dëggal ba ilaa yowmal xiyaam, ñoom ñëpp ulaayka muttaqun. Ok, ma dem de. So sidqi mooy borom dëggal ga jëkk ga ak lan wa wafaa mooy ndeysaan mooy xarit ba matal kóllëre. Rafiix bokkul ak saabu, àndandoo bokkul ak àndaale. Xàmmee nga leen àndandoo. Rafiixoo gën a foor saabu. Saabu mooy firi àndandoo, rafiq mooy firi àndaale. Ah waaw kañ àndandoo mën naa doon koo dab feek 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 naka feek linjaan rek ngeen ànd ak ci ko koy àndandoo. Àndaale nag bu defee kër ga it dinañ la laaj an sa àndaale ba. Ababacar àndaale nabi la ba ñu tàbbi àjjana. Keroog ba mu dee def na buñ ma sangee sàngama balaa ñoo suul fi ñuy suul nit ñi, dem leen ca bàmmeeli nabi ba taxaw fa, bu kenn laal caabi, bu kenn laal palanteer, ne leen ko sa xarit yi diisu pour fekk si la, bu buntu yi ubbee boppam ngeen yóbbu ma fa, bu ubbiwul boppam ama ci droit. Ba ñu taxaw wax ko palanteer yëpp tëj, teel buntu yi tëj teel. Ba mu jógee di ko rob dégg nañu ko naan demool abi ba ilal abi, tàppe leen xarit mu fekk xarit. Premièrement ci war yéex gee rob mooy nabi deewul. D'accord nañ ci dee léegi kuy war a doon xalifa bi, d'accord nañ ci Ababacar Sadiq. Du noonu ñu ngi ci waajtaay nag, déglu leen rek alaaj maa ak bay Sëñ Tuba, ñi rooteeg ñi sotti ndox ak ñi ragg ak yëpp. Subayru moomu nabi di doomi nijaayam, dañ daan yebante nag ni doomi bàjjen ak doomi nijaay.
Moo daan xëy roof loxoom ci poqataani càmmoñu nabi, Aliou roof tànk loxoom ci poqataani ndeyjoor bi, tànk nabi yi diriiku ba ñu dugal ko néeg bi mu ay. Bu ëllëgee ñu jël, bu ñu bu xëyee rek na fan laa ay ëllëg, ñu néeg diw watat yóbbu. Mu yoon ak jabar ju yeewu nag, moom magoon jabar yi ëpp leen xel. Mu réunir jabar yi ne leen suñu jëkkër kat xam ngeen ne mandoo tax muy laaj fu mu aye, waaye fii xam ngeen ne feebaram bi bu doon keneen tal nañ lu laaj ay. Lu tere nu gore waay, ay surtout suñu ndaw suñu wujj la, waaye yéen ñëpp xam ngeen ne moom la gën a bëgg. Nañ ko bàyyi mu fa feebare foofu, mën naa jur sax wér. Ñu d'accord ci bàyyi ko mu continuer ci Aysa. Waaye Aysatu kat ne buñ ma mayul woon loolu it continuer ay bi rek la naa ko ba bés bi nabi dee maa waroon a aye. Sama ay la dee, sama néeg la dee, ci sama diggante lupp ak samay ween la dee, dee na samay tufli ba jot yëfam. Ci laa ñëw ba càmmiñ la rek fekk na dañ ci waajtaay sax soccu na bi doon a jàpp socc bi tey xeex. Jigéen foog mu xam mbiri jëkkëram. Jabar ji dee ko ne ko xanaa socc bi nga bëgg. Booba na bi mënatu la wax, mu def nii boppam. Ñu nangu socc bi ci càmmiñ li saxal ko mu sax, fekk bañ yi dee na mu rot. Mu for ko faxas ko saxalaat ko mu rot. Mu ne ko ma yéyal la ko ba mu nooy. Na bi ne nii mu yéyal ko ba mu nooy tooy fii tufli tam dar ko koo jox, mu jonj ba ñoom yu rafet ca ndeyjoor, jonj ko ci càmmoñ, te ñaari néegi bëtam yi ne asamaan jàkk ne allahumma rafiqal a'la ruugi rot. Ci fooraayu soccu moo ma dugal foofu. Seydi Hadji Malick ne xawaa mat na lan taxaw bu wàccaayu Moustapha yab dang 14 fan. Ñu ne kañ la dee? Mu ne ana teena raylu départ fi yawmi alaalami, fi yawmi alaalami bul way, fi yawmi isnaini laa ci jublu. Man bu soccu gënee yomb njëkk, xam nga benn cigarette jënd na fokk fukki socc, ëpp njariñ ëpp jàmm. Waaye ma ne loolu wuti ci kële. Kon kañ binduñu safara pour yéen, waaye yéen a ci xëcc jëm. Ma laaj beneen laaj te ñu jàng balaa guddi. Liitari meew ak liitari sàngara lu gën a seer? Sàngara gën a seer. Bu gën a neex? Meew dàq gën a yomb. Bu ciy tàggale nit ak sagom ba mu tooyal tubéyam. Ah ah waaye moo bari ay bay moo seer wax naqari di tàggale nit ak sagom ba muy def njombati biir bu nit safara. Waaye Yàlla ku mu tere sàngara jox la meew tooñu la, waay ku mu tere cigarette jox la socc tooñu la, ku mu tere mbaam xuux jox la xaram tuwaa biir tooñu la. Yonent bi ne na Yàlla ne na ko sa gaa yaa ngi xëcc jëm safara te binduma ko pour ñoom. Lu tere nu àkkawaay. Qu anfusakum wa ahlikum annaar waquuduha annaas wal ijaara alayha malaika yoo xam ne xilaasun shidaadun laa yaxsuuna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun. Ragal leen safara, ragal leen safara. Safara si may wax du si ngeen xam, si may wax mattama nit lay doon ak doji biriket nit a baax a tàkk ci àddina ndax diw gii tax nag safara si ngeen xam bokkul ak samay wax de. Samay wax day nit ay doon mat sama lu ko ñaareele doji biriket laa koy jaxaseel. Xam nga kuy xam ba malaaka lay doon mu bari doole, amul xol pour yërmande te du lu sama ndigal. Wax nañ ne maam Adama bi mu wàccee ko laaj lu mu jëfandikoo ci safar pour togg ak jaaroog yu mel noonu, ne nañ ko may xal. Yàlla daf ko ne xal bu ma la ko joxee asamaan juróom-ñaar lakk, suuf juróom-ñaar lakk. Mu ne ko kon ñu jox ma genn wàll xal, mu ne ko kon asamaan du lakk waaye suuf sépp dina lakk. Mu ne ko kon nga xar xal bi 10 yoon, mu ne ko bon suuf du lakk waaye dina tàng ba du gàncax du sax, kenn du fi am, ndox it yëpp dina ñiis. Mu ne ko kon jox ma lu ma mën a jëfandikoo. Nee nañu wenn xal la ñu fab xar ko 10 yoon, xar ba ñu xaraat ko 10 yoon, dugal ko ci 70 géej yi yërmande, génnee ko naaw ak moom yëpp ko aadama mu teg ko ci doj. Waaye tàngaaye xal foofa ñu xar ñaari yoon 10 yoon jaarale ko ci 70 géej yi yërmande, tàngaay fa dafa dal di diigal doj wa ngir dooleem, doj wa bëtt suuf yi juróom-ñaar
Xal wa dellu palaasam, saxaar sa fa desoon di def woy woy, ci la ñuy togg ba tey jii. Kooku nag ku dem ba fañ ko taale ba ngànja ga tàkk, ñu teg fa ngandam xambakat mu toll ni malayka. Loolu xool ba du yërmande amul mbindeef ku ñu ragal ko, war nga de seet liñ la joxoñ. Qu anfusakum, di yéen rek, wa ahlikum naar. Lu mel nii nag mooy musal nit ca yooya. Yàlla na ko Yàlla baril, Yàlla na Yàlla baril jotaay yu mel nii, te ñi muy siiwal ñu di ca teew, Yàlla nañ ca bokk bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow lay waxal, yow nit ki, maa ngi laa dénku, di dénku sama bopp, di la xamal ne ni nga mel a gën ni nga bëgg a mel. Ni nga bëgg a mel mutu la xëcc jëm ci la melal ni nga mel ko mandu la te am na yërmande. Goreel jéem a mel ni nga melale ndi li nga bëgg a amit yi nga ama ko gën ci yow ba ba muy gën ci yow. Te it li la teree nelaw lu mu doon, boo dëddee jëm ca daje ku fa jóge ku mu safatu. Waaye boo ëllëgee rek jonko na ci juuti bi. Léegi nga gis oto bu fees dell jóge Dakar jëm ci biir Kaolack, nga gis bu fees dell jóge Kaolack jëm Dakar. Ñu ca Dakar kat ne duñ fa yendu tey, ñu ci Kaolack ne duñ fa yendu tey, ñuy rombante, ku nekk yittee ko tax a jóg. Am déet, loo ne loo yor lu ne nag ci loxo la nekkoon, dañ ko jële ci loxo door la koo jox. Su jógewul woon ci loxo doo ko yor. Ki ko jële ci loxo teg ci say loxo, dig na la jële ko ci say loxo léegi teg ko ci yeneen loxo. Yàlla na Yàlla may ak doylu. Àddina moom ñett rek nga ko dëkkal: ki ci sa kanam, ki nga bokkal rang, ki ci sa gannaaw. Ku mu doon nag noonu rek la. Bu dee ci wàllu diina, fasal jom, neel ki ci sama kanam dinaa ko dab, ki ma rang dinaa ko romb, ki ci sama gannaaw du ma dab mukk. Boo defee noonu, boo àggee ci Yàlla di nga amulay. Te kat gaa yi desantar bu juutu juutu nga sol dàll yu ratax ratax, borom doole bu max la, bu la Yàlla dimbalewul nga laal suuf. Desantar bu juutoo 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 juutu nga sol dàll yu ratax bayax bayax, nganda joxe la gannaaw ne la bu max, bu la Yàlla dimbalewul sum ñidd laal suuf. Te àddina montagne bu juutu la. Bakkan ak bànneex ñaari dàll yu ratax la. Seytaane ngu wala ku bari doole. Rabba noon na moroom nañ saañaat gaal gi bu baax, géej gi yëngu na, na yóbbal bi doy, wayaas wi sori na, na bagage bi néew, bunte bi xat na, nañ def ci biir lu lew a lew, duwaañ bi bët bi ñaw na. Na yóbbal bi doy way, nañ saañaat gaal gi, géej gi yëngu na, na yóbbal bi doy, wayaas wi sori na, na bagage bi oyof, bunte bi ñuy jaar xat na, nañ def ci biir lu lew, duwaañ bi bët bi ñaw na. Kenn ku ne ci ñun, billahi, di nga wéet ak Yàlla ba defe ne yow rek la bindoon, yow rek. Waaw, sa bàmmeel moom bul defe ne soxna si dina ñëw mbaa papa mbaa yaay, mukk. Bàmmeel ñett rek ko séq, ñett rek, amul ñeent. Nit li mu def ak ki ko koy fay, amul nag keneen. Kon ñu jéem a góorgóorlu, yaakaar sëriñ si te ragal Yàlla, ba defar sunu affaire ak ci ñoom. Waaw, looloo wér def jàng ko. Tur yaa ngi ñu ngi firee, yëgal leen ne jekki na, ndax ñi koy indi seen tuuma day, ñi ko joxe seen xel dal. Du noonu.
Laaxu Alxuraan a ko prononcé. Sayfun.
Waaw.
Wa rahmatu Salman, sunu maam Salman. Réew mi mu dëkk, Xabir da daan feeñu nit ñi. Am na ku ñu Xabir, moom la ñu délégué jiiri ji, day dunde bay la yéen xiyam, du dee. Ku ñuy wax Ilyaasa, moom la ñu délégué jiiri ji, moo ko yor, day dunde du dee mukk ba ilaa yawmal xiyaam, mu jugguf te la ñuy door a jël réewam. Ku ñuy wax Xabir, moom la ñu délégué géej gi juróom-ñaar, moo ko yor, moom it du dee ba ilaa yawmal xiyaam. Waaye ñoom ñaar nag at mu ne dañ daje Arafa, kii wat sa moroomam, kii wat moroomam, ba déwén ñu dajewaat. Parce que démb du sàll utal naa leen tur ci mbooloo mi, def ko ci kër Alaaji Limaan Saaxo, tudde leen sumratu saalihiina wa saalihaati. Saalih moo ëpp doole waliyu, moo ëpp doole taqiyu, moo ëpp doole nabiyu, moo ëpp doole rasulu. Waaw, yonent du nekk saalih, waliyu du nekk saalih, karim du nekk saalih,
Lu Alaaji Maalik wax fi wilaayatihi bul way aw kawnihi malakan, soo bañee ko la felloo, qul innahu saalihun malaka dina nekk saalih, yonent bi nekk saalih. Boo nee saalih tus dax, soo nee saalih tus taram. Xadir bi lay nettali la téere dañu warante ne yonent la, ñu ne du yonent, da doon buur, ñu ne du buur, da doon waliyu. Alaaji Maalik ma boo warante bare te yow kaay ma digal la li ngay wax, neel ku yiw la woon rek. Soo ne ku yiw la woon kenn du la felloo, yonent dina yiw, buur dina yiw, dina yiw. Fi wilaayatihi aw kawnihi malakan rek waaye qul innahu saalihun rek. Nga dem de. Xadir léeg-léeg mu feeñu mool won koy muxjisaat. Ñu bari soo ko nag ne maam Limaamu Laay moom la gis. Waaw. Iliyaas léeg-léeg mu feeñu rëbb ci àll bi wax ak yow. Salmaan nag seen réew bari na trop lu fa Iliyaas daan feeñ. Dañu daan mébét ak a neexoon Yàlla woon ma ko, ak a neexoon Yàlla woon ma ko. Bés bu muy sàmm ba midi mu toog ci taati garab rek, góor gu rafet fekk ko fa. Su leen weex tàll. Mu ko xam nga, mu ne ko mën a Iliyaas. Dégg naa mu ne la ba tey gis, mu ne waaw, dama am aajo jum réew ju ma bëgg a laaj. Mu ne ko lan la? Mu ne ko diine ji ñu wax millatu islam, millatu islam laa bëggoon a xam kañ lay ñëw ak fu muy feeñ. Mu ne ko ah, ki ñu ko yónni kat war naa juddu. Fi mu toll nii sax passé na 40 ans. Ba takk na garaat ba. Waaye nag soo koy seet, du ko yaayam dunditi, du ko baayam dunditi, dëkk ba mu juddoo day bari xeex te ñàkk garab. Foo ko fekk nag may ko dina nangu, boo ko saraxee du nangu. Boo bëggee xam lu leer ci moom nag, mbaggam càmmoñ ma tampen ca xaatamu nubuwwa wala.
Ko xam.
Salmaan daal di dikk si def testament, jaay yëfam, tegu ci yoon ñu ko digal. Di dem ba ñu siif ko, jàpp ko jaam, jaay ko. Ñu ngi ko ko waxee bana ko. Rasulullah nga Makka, mu nga Dakar masalan, ñu siif ko, jaay si ko Tamba. Mu nekk fi juróom-ñaari at jaam, ne bi rek ko tax a jóg. Ka ko jëndoon ci Tamba banque daanu commerce la, mu jaay ko kees. Ci ko yor ci kees, yor ko ay at, àdduna soppeeku, mu jaay ko caaro yi. Caaro yi gi ñu ko jënd nag, ñu ngay dugg Dakar suba gu ne. Ki ko jënd am na petit frère bu mu bokkal ndey ak baay. Mu xëy dem Dakar dellu si. Seen maga ma nga ca tan ba di takk tàndarma, Salmaan yëg. Waay, bi lay ni ci réew tubaab ba tixit. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ko benn waaye fa ne yonent la, ñu ngi ko wër. Salmaan dégg ko ci ko garab. Afalaa taxsiruuna ala zalmaana iz damat isru waar waa borom am seer. Naka la dégg turu moom rek, garab tànduma ji mu doon yóotu rëcc ci loxoom, garab gi mënatu ko téye, mu ne dal daanu ca basan gi di lalal sangam. Fekk mu nga wax rakk bi ñu ko muy lan, mu teg kawar bi ne ko yaa sot looy laaj ci li ñu wax, jógal liggéey. Mu continué àggali, xaar ba timis mu ñaan permis Dakar sorewul ak Caaroy, mu ñëw fekk na gi nii waxtaan waxtaan guddi, mu ngi Yàlla lëf ci tàndar, mu ne ko kii de sarax la. Ñu bi ne gaa yi lekk leen, mu ne benn pro dem am 2 jours dellu siwaat, ne ko kii de hadiya la, ne bi lekk na lekk leen, mu ne deux pro. Laaj ñu ne baay bi dee na, yaay ji dee na, mu def nag gis mbagg mi. Jibril la ñëw déy na bi ne ko Yàlla ne waa ji toog ci sa gannaaw toujours bu nit ñi toogee mu toog sa gannaaw, xaatumu nubuwa bi la bëgg a gis. Boo toogatee Yàlla malal sa baatu mbubb. Mais bi di waxtaan ba mu yàgg mu yàlla mal baatu mbubb rek, waa ji ne bëkkam teg te xarab maam Yàlla ba. Siraaj maay nag wax na xarab maam Yàlla ba na mu day. Waaw, wax na na mu mel, wax na kawar yi ko wër ñaata la.
Ba Alaaji Malik ne maa ngi lay xam ne min bayni kat fay nii nekk na ci diggante ñaari pàllanqi mbaggi nabi, mooy yax bu yaa bi ak yax bu yaa bi fi ñu yemoo. Nabi ne na Alaaji Malik ne ñu ngi fa def xaatamu nabuwa. Waaw kay. Ñu ne diggante mbaggam yi nga wax bu mu gën a féete, ñu ne katafil isfa côté gauche ba la gën a féete, parce que fi la xol féete. Ñun bay ne kat fay diggante ñaari pàllanqay mbaggi rasulillah ñu ngi fa def xaatamu nubuwa. Waaw, diggante ñaari mbagg ya ca la ñu def tampe xatmu nubuwa bi. Waxoon naa ne Alaaji Maalik bàyyiwul na bi dara, dégg leen rek xam-xam bu sew bi muy bëgg a nekk. Min bayni katfay nabi xaatamu nubuwa. Xaatimu ak xattaamu ak xitaamu bokkul. Xamee woo ko de. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi ah wa xaatama wa xaatama. Waaw, ñu di wax wa xaatimi. Kay diggante ñaari mbaggi nabi yi ci la ñu tante dernier yonent yi. Xaaj Maalik ñu ne ko diggante wóorul, mu ne boo ko seetee nag côté càmmoñ bi la gën a jegeñ. Ñu di wax wa xaatimi. Kay diggante ñaari mbaggi nabi yi ci la ñu tante dernier yonent yi. Xaaj Maalik ñu ne ko diggante wóorul, mu ne boo ko seetee nag côté càmmoñ bi la gën a jegeñ. Boo gisee gisul booy wër kaaba gi gauche nga koy jaar, te gauche dafa salte, dafa waroon booy wër kaaba gi jaare ko droite, mais gauche nga koy jaare. Lu tax? Xol la Yàlla soxla te xolam ci côté càmmoñ. Fii la ñuy def tànt bi. Alaaji Maalik ne na mu day mu ne wiir wi aj la ñenn ñi wax, ñu ne laa baydul amaama, ñu ne laa jummul, ñetti wax lañ ci wax. Tant daan fa ne fan Maodo ne na mu nga yaatoo ni bant boobu ñuy téye bu ñuy tant bargen di naaf yi, buñ koy tant, buñ ko xëccee ba mu tàlli bant ba mu ñuy daaj, yaatuwaay yi bant boobale téye tant bi moo di xee bay zira jëla, moo di bargen la tant. Yaatuwaay ba ne nañu ne toll, ñu ne déedéet, mu ngi toll ni baytul amaama, nee ni banjooli, ñu ne déedéet, jummun la toll. Xam nga luy jummun? Juróomi baaraam yow banque mu daje ci tënk, nu ñu ko tuddee kurpeñ. Waaw kay, mooy jummun. Boppam daaju bergen benn déedéet, nenu banjooli déedéet, mu ngi toll ni kurpeñ. Alaaji Maalik nag na ak lu si mën a am, moo xam ne bële la day wala bële, wóor na ma ne day aw la wóor na ko saayira te kawar yi dandante, ay kawar ko wër nii, wër yu rafet a rafet nag di leen lëmu bu ngelawee. Xam nga ci Maodo teg Yàlla naa si bi maa ñëwee ku ko gis. Salmaan Jibril jox na bi siñ ne ko kii dëkkee toog ci sa gannaaw, loolu la bëgg a gis, moo ko defee pour mu dugg ci diine ji. Ne bi waxtaan boobu yàgg mu ne nii mbubb mi kene bang mu ne ci kër ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu annaka Rasulullah. Ñu ma sifu ca Bamako, capital laa yoroon, jaay ko ngir bëgg laa gis. Jaamloo nañ ma ci ñetti pays ba Yàlla yemale ma tey. Dama bëgg na nga dimbale ma, ma jot suma bopp doon gor, ndax njaam ñeent la. Dafa am bu ñuy wax xin naan, waaw, jaam la. Xin naan ci xeeti jaam la. Muxtajal muntaqal ajali ci xeeti jaam la. Ummu waladi ci xeeti jaam la. Mukaatab ci xeeti jaam la. Waaw, Ximan mooy jaam bu ñu ci kër. Yow mi ko moom dafa la benn faute buñ la war a fayee ku nga war a fay jaam. Moom ci boppam xeexu la kenn ba xaañ ko ñu war a fayu ci moom. Muy jaam bu ñuul kukk lañ ko tudde. Kooku bu la yoon dalee ci sa kaw ne foog nga goreel jaam, kooku ngay goreel. Mais doo goreel jaam boo xam ne bi istiraak la, da nga ko société jënd ko, waaye jaam boo xam ne ummu wala la, mooy jaam bu jigéen booy tëddal ba mu ëmb doom joo jur, dootoo ko sañ a jaay, dootoo ko sañ a goreel, te booy dee kenn du ko doon ne day doon gor, mu tudd ummu wala di. Waaw, mu taxal ajal nag mooy ku la ne dama la bëggoon a jox temps pour gore. Alxuraan ne foog ngeen tudda somme, tudda date. Waaw, nga ne ko 100 000 francs dans 3 mois. Ñu liggéey nag di la jox 60 000 yi matee mu di gor. Soo xamee ne versé la nag 199 500, date ba jot te matul, day dellu di jaam, te la nga jotoon lekk lew la. Demal la sa sang li mu bëgg ngeen jotoo. Salman dem na ko doon bëgg a jox sama bopp, mu rek ko yaa dooj yëpp na 40 góor wurus ak 40 tànk taati tàndarma yu ñuy jëmbat ci at mi mu ñor ci at mi. Tàndarma bi am ñeent, tàndarma gu yéex tànk 40 at lay am, bu gaawee tànk 7 at door a meññ. Mu ne ko damay jëmbatal 40 tàndarma yu meññ ci benn bés, jox ma 40 góor wurus. Daf ko doon ñaawal nag. Wala takrahu fatayaatikum in aradna taxassunan li tabtaxu arada hayati dunya wa man yakrahinna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna gafurun rahim. Walladina yabtaquuna minkum kitaaba, nangul leen leen, wa aatuhum min maalillahi. La sabay wax. Yonent bi ne seen mbokk ngi kat am na soxla, dafa bëgg a jot boppam, lu waaye am na ko indi. Waaye téere yi dajeel d'accord nañu ne la ñu dajale tolluwul ni mel ni ganaar. Na bi ko yóbbu ko. Ñu ne ko ñëw naa indi balance bi. Waa ji xool li muy indi, mu ne ko xanaa da ngaa fontu? Mu ne ko indi balance rek. Ñu indi balance di xapp ci keneen ba di teg muy daanu, di xapp ci di teg muy daanu, ba 40 gooro yi nag ñuy laaj ñen bi ndax dara jóg na ci. Bul way de, waaye maa la koy woyal. Wafa bi qadri daydatin dayna alwafa dayna salmaana ina aana alwafaau.
La ilaha illallah.
Waaw, am si yaa jaar foofu. Ñu ne wa wafa fay na ba mu des. Ngay jori ne bi de fay na ba mu des. Lan day na Salmaan yi, borob Salmaan ba kañ ina aana ba mu datee ci li mu ko fay bi qadri daydatin ñu tolloog nen ak ganaar. Mu ne ko sa wurus bi de xam foo ko jëlee, waaye du wurusu neen. Tàndarma yoo def na bi na daggal leen ma 40 tàndarma di gas di ko fi teg bu kenn jëmbat. Saaba yi dagg, ñii di gas di teg, ñëpp di topp ci jëmbat. Bisimilah teg tànkam, bisimilah teg tànkam, bisimilah teg tànk, balaa àgg ci garab gii gii commencé ñu jal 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 ba muy àggal 40 yi bu njëkk bi ñu ngi ciy lekk. Mooy kenn du moom, kenn du Salmaan.
قد قلت الزميم ممثل في الحزن والندم.
أدرك ما ليلة القدر. Continue. Ne ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي. Hii mooy guddi gi. Fi mu ne hii ak bopp bi boo ko xoolee 27 mots la. Li tax nag, li tax mu toll foofu jox si. Li tax mu toll foofu joxe sin bi dafa ne nii. Benn pro jàkk benn deuxième. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri trois fois la ko Yàlla tudd noppi, tudd ko quatre, tudd ko cinq, tudd ko six. Def na inna anzalnahu fi laylatil qadri, ne wa ma adraka ma laylatul qadri, ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu ba saar bi jeex. Trois fois yooyu mu ko tudd nag, laylatul qadri bu nekk boo ko wàññee laam yaa laam tat faxeel liif laam xaaf del raa neuf moo la trois fois neuf lu mu doon trois fois neuf 27.
Nan génn réew mi, nan génn fi ñu tooñe. Suuf soo musula mooy Yàlla, boo fa taxawee loo ñaan Yàlla may la ko. Aliou bani Israël bi kañ ne dee ko nekk xadis la bu wér. Yonent Yàlla Muhammad moo nekk li nit ko rey 99 nit. Te di guddi mënu la nelaw ngir xalaat nit ñi mu rey. Laaj ñu war ko ku mën a jàng, mu dem fa ne ko dama rey 99 nit, bëggoon a tuub, ndax su ma tuubee Yàlla nangu ko. Mu ne ko kenn nit rek ku ko rey safara nga jëm. Ñu ne ko kon dama fafee moo tëli 100, rey waa ji, rey sëriñ bi, chiffre ba mat 100. Mu dem un mois, xel mi nekkaat ci Yàlla, mu tiitaat di laajaat bañ wax ko beneen alim. Mu seeti ko ne ko yaay diw? Mu ne waaw. Mu ne ko ma ne dama def bàkkaar bu rëy, rey naa 99 nit. Déggu la sëriñ diw? Mu ne ah kañ. Mu ne déggu la ne rey nañ ko? Mu ne ah kañ. Mu ne ko maaka rey, ndax bi ma amee 99 dama tiit pour bëgg a tuub dem. Mu ne ma yow jaanu ma nga jëm. Ma ne ko kon ma faf la jekkali 100 yi. Léegi nag sama tiit ma ñëwaat na, ma laajaat ñu ne yaa fi raw. May laaj ndax boo tuubee Yàlla nangu ko? Mu ne ko waaw waaw. Mais mën naa am sëriñ bi dafa ragal jaasi, mais mën naa am it dafa dàq jàng kële. Attention, mën naa am jaasi ji la ragal moo tax mu ne ko boo tuubee Yàlla nangu, mais mën naa am it dafa dàq jàng ka noon boo tuubee Yàlla du ko nangu. Fekk looloo ci am. Mu ne ko xam nga da ngay def, da ngay génn réew mi nga ne, dem ci réew mi musula mooy Yàlla. Borom xam-xam dinañu tukki fu ñu amul soxla, indi ba ngoon ñaan ñibbi, xam ne fii de musuma fee def genn njaaxum, te foo musula def njaaxum loo fa ñaan Yàlla mooy la ko. Boo gisee ku ne naan sa morom bi ma fàtte ci ñaan, làmmiñ woo musula mooyee Yàlla, ku la ci ñaanal nga nangu, te mënu laa muus ba mooy Yàlla ci làmmiñ jàmbur. Xanaa làmmiñu jàmbur nga bokk mooy ci Yàlla. Moo tax ku ne naan sa morom bi ma fàtte, parce que bu la kii ñaan rek mu nangu, amul benn rek. Mu ne ko da ngay génne réew mi dem foo musula mooy Yàlla, nga tuub, boobu defee Yàlla nangu la. Waa ji dafa rafetoon, bari xaalis, tabe, kooku càncaay yomb na ko. Da nga wax ne ñu bay wërsëg nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, parce que càncaay yomb na leen, bunt bu ñu fëgg ñu ubbi leen. Borom koppar yu bari nañ takk seen digg, ñaaw teef yomb na leen de. Koŋ koŋ bunt te ba nañu am ko yéen ne yaay diw la de, mën a ubbi. Arsan arsan. Ñu bari xaalis nañ góorgóorlu, càncaay yomb na leen, duñ leen gantul dara. Ñi amul tus nag nañ moytu bàkkaar, parce que bare guñu tiyaabo. Ku amul reer doo saraxe. Ah papa, ku amul reer doo saraxe. Ma ne ñi xam nga ñëpp war a góorgóorlu. Ñi amul dara nañ góorgóorlu, parce que bare guñu yiw. Ñu bari na it nañ góorgóorlu, parce que bari nañu càncaay. Demal réew moo musula may Yàlla, nga tuub fa. Ma ne waaja dafa rafetoon, bari xaalis, tabe. Ñu ngi ko ko waxee Dakar. Ñu ne ko bu subaa ma dem, xanaa ma dem Rufisque. Ne ah non, tamit baaxul, mos naa faa dem. Xanaa mu puus ba Njaareem. Ne ah, foofu baaxul, keroog ci course ba kii. Ah, xam ma dem Kaolack, ba ma fa demee ca lamba ja nangam nangam. Naa dem Tamba. Dafa bëri xaalis te rafet, réew mi réew yëpp point bu mu mën a taxaw rek xam ne fii wóor na ko ne dafa fa lu naqar Yàlla amul. Mu nga Dakar, fi xelam dem daal moo di Bamako. Mu xëy def testament, takk bagaasam jëm Bamako, ñëw ba Caaroy dee. Te kat ay man yaxruj biitihi muhajiran ila Allahi wa rasuli Summa yudrikuhul mawtu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Dimbali keroog ba Yàlla weccee laa yastawi qaa'iduuna minkum wal mujaahiduuna fi sabilillah, dafa wax ne ilal mustad'afiina mina rijaali wal wildaani allaziina laa yajiduuna hiila wa laa yahtaduuna sabiila. Maa ngi lay yëkkati sama baat man Yàlla di yëgle ne ku tuub toog Màkk sa pay du niroog ku tuub dem Medina fekk na bi ñu fekk na bi leen ëpp pay. Ah, xanaa jigéen ñi amuñu moyen ak ku lafañ ku amul moyen, kooku day bu fi toogee mën naa ko jox mandat bu toll ni ñële, waaye ku fi tuub di góor mën a am fas, mën a am jaasi, mën a fekk ne bi dimbale ko toog Màkk gii, sa pay du yem ak ñële. Góor gu jox du meeru dégg ko tiit indi jëndaba ne doom ji yaa Alxuraan kat wàcc na, dégg naa benn aaya Yàlla ne du ñu yem ak waa Medina, tey ma génn Màkka. Mu ne ko papa bokku la ci ilal mustad'afiina la ñu wax, ñu néew doole la ñu wax ak màgget ñu ne bokkuñu ci. Mu ne ko doom màgget naa waaye sama coffre-fort bii 3 millions nga ci te lew na ma, tey ma fay ko ma yem fay ñu enu ko. Mu génn Màkka ba tolloog Tan'im, 7 kilomètres yu manqué la, mu nga jëm Medina, sukuraat dab ko fa mu dee. Ba sukuraat su ñëwee dafa diju ne allahumma hada yadduka wa hada yaddu rasul, Yàlla dee dab na ma ci yow laa jëm si woon, sa loxo ngi loxol na dee ngi maa ngay jaayanteeg yéen dee foofu. Naafiq yi di ko reetaan ni kii génn na këram dee ci ñaay bi moom dee na dee na dee na rek ci dara. Suñ borom ne ci Alquran wa man yaxruj, ku décidé na ba génn an baytihi ci këram ak néegam, muhaajiran décidé gàddaay ilallahi jëm fenn di nekk ca Yàlla nekk wa rasul ak yonent bi, su ma yudrikoo dab ko almawtu dee bi mu lanta àgg, faqad waqaa tàbbi na ajruhu ab yoolam alallahi. Waa ji dee, malaaka yi àjjana yi ñëw di ko jël si, malaaka yi safara indi teen yi di ko jël si, ñu daje fa. Ñoom ñu ngi fi téere 100 nit ñu soo defal Yàlla dara dee, yéen ñi da ngeen ko yóbbu àjjana. Malaaka yi safara yi àjjana yi ne leen yëpp ngeen fii kii xam ne am na borom yëg ne tooñ na ko bëgg na ba ci këram di dem lu ngeen fii ut. Ñu soo Yàlla yóbbu Jibril ko demal nattal na suuf sa mu jóge ak fa mu jëm ak fi mu dee, fa mu dee fa mu jóge bu gënee gàtt ñu jugé ko ci jaanama, bu fa la gënee gàtt ñu jugé ko ci àjjana. Waa jaa ngi jóge kat Dakar mu nga jëm Bamako, mu ngi dee Caaro yi. Waaye bi malaaka yi ñëwee di def constant nii oto yi defante gendarme yi ñëw di xëcc di xëcc di natt, Yàlla dafa taxañ suuf, taxañ Bamako, lem ko ñuux ko ci tàkk Dakar, ne bëreet Dakar mu dem ba nekk Marseille. Ñu natt fii gën a sut nangami kilomètre ñu utilisé ko ñu dem àjjana ci yërmande suñu borom. Ba ñuy jóg fii sécheresse bi nañu jóg, nañu génn dëkk bi, nañu seeti Rasulillah. Comité bu ne ne cotisel kenn, coordination bu ne cotisel kenn, penc mu ne cotisel kenn, daayira bu ne cotisel kenn, fédération bu ne cotisel kenn. Kii ay kayit yu ñu bind la di leeralal umra bi nu bëgg a def, ba nu bëgg a def Laylatul Qadr ak Rasulillah, julli korite ca Kaaba ga, fab suñuy muuru koor jox ko miskini Màkk yi ñu mos ci ren, ñu ci des ñu sànni ko pitax ya, tàllal suñu loxo Yàlla ñaan ñibbi. Condition yi ñuy demee yépp ngi fi. Barki démb laa jóge Màkk, sama papa wax na ko, dem naa ci ne bi ne ko Sénégal ngi bëgg a ñëw, ñu ngi leen di nuyu, di leen xaar, di leen tereel. Kenn du ñaan ak koo mën a yaakaar ak lu mu rëy rëy te tudd la ci Rasulullah. Kenn nag am déet. L'islam bi sax boo dee yéefar bëgg cee dugg ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lànk na doo wax wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, doo doon jullit, dañ lay baare. Am déet. Xéewal gu yaa, wërsëg wuy sotteeku, mujj gu rafet, jàmm ju continue, Nañ dem ci, nañ dem ci, nañ dem ci, nañ dem ci, nañ dem ci soppe Yàlla bi, ki ñor Yàlla. Kawas yu weex tàll, dàll yu weex tàll, nga xuus ak moom ci godorom 63 kilomètres, génn weex tàll. Na bu rekk mën loolu. Ñun ñëpp ku nekk complet bi weex tàll nga fi indi woon. Bët yi defagul bàkkaar la Yàlla joxoon nga indiwaale. Tànk yi doxagul bàkkaar nga fi indi. Loxo yi doxagul bàkkaar nga fi indi. Awra yi doxagul bàkkaar nga fi indiwaale boobu muy complet bu weex tàll. Mais bi nga laata dem siphonné nga complet bi. Loxo yi def nañ lu naqari Yàlla, bët yi xool na ko, tànk yi dox na ko, tey yi sa xalaat na ko, awra yi jaar ca. Rasool fi dund 63 at, xoolul lu naqari Yàlla, waxu ko, déggu ko, doxu ko, defu ko, naw ko. Moom rek génn complet ni mu fi duggee woon. Titta yaa badru fii hëlayka, titta yaa badru fii hëlayka. Bañ ko doggalee tëj ko ci néeg bi ne faatu na, te xaritam bi ñuy wax Sidi Abi Bakar tàggoog moom ci yoor yoor na bi tane ba julli si na keroog, taal na 14 jours yi ñu ko gisul. 14 jours ba mu war a dem der sàq ba ñu salaatoo def ne bi bi ëñ dafa rafetoon nag. Buy bëgg a ñëw leer gay signalé ca kanam nga leer ga faraatu ci mihrab bi, fekk Ababacar ngi position pour kabar. Naka la seen leer gi rek ak kat gi, mu xam ne njol Makka ñëw, mu reculé, mu ne ko Makka naka continuer, continuer. Mu ngi takk bopp bi musóor bu sonn ànd nga doon julli. Yoor yoor booba Ababacar xëy ne que sama séete ayatey Abibatu bintu Xaarija biñ ma may, maa ngi koy ciitale falaa ayatey, ndax mën na maa dem? Mu ne ko mën ngaa dem. Mu génn rek malaaka mawtu uutu ko. Bu malaaka ñëw ñu dogal ñu dog, bu malaaka ñëw, bu malaaka ñëw doggali nañ ko.
الهادي أتاه به في سابع العام.
Fi saabi al-aami, juróom-ñaareeli ati Rasulillahi. Alaaji Malik nee na am na lu ko dal. Ñu ne lan la? Mu ne ramadun wànnent. Nabi bi mu amee juróom-ñaari at wànnent na. Amaa dana wànnent wu métti la. Li ko tax a métti dafa amoon bët, ku la ëpp bët gën laa métti wànnent. Bët yu rëy la yoroon kaab. Li ci weex daf na tàll, li ci ñuul ne kukk. Yéen ñi dafa sëqoon te roofaloo wuñu. Bu mosaa muuñ te reewul continuellement, parce que dafa am tabasum ak dexku ak qaqara. Ree ñett la: muuñ, ree, xaqataay. Muuñ ak ree ak xaqataay. Mais dina bu muuñee yem ci la ngay jëkk seen, da ngay def ne fel si la ci weexaay. Bu ko intéressé ba mu reew nag ba dégg gi feeñ, day niroog waru sugal. Moo tax gars yi ko dem Màkka di poosé poosé, waaye moom dafa judduwaale bosam, kenn poosé wu ko de. Ku rafet la woon. Gis ngeen ni ngeen dégg baaxaayam ne la taara mel, kenn melu fa jawarul usnu fiihi xayra munqasimi. Seetal ni Yusufa rafete, te Yusufa genn wàlli taar la am, taar complètement kenn amu ko ku dul Rasul la. Ñi ci des ñii seen bët la ñu rafetal, bàyyi la ca des, ñii seen nuuru bakkan, bàyyi li ca des, ñii seen nopp, bàyyi li ci des, ñii seen loos, bàyyi li ci des, ñii seen tànk, ñii seen baaraam. Na bee dal di rafet ca bopp ba, ca kawar ga, da rafet ba ci wewam. Moo tax borom téere yi nee nañu taar piir Moustapha la. Yusufa mi nga xam ne falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna waxtadat lahunna muttakaan wa atat kulla wahidatin minhunna zakina wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hadha la madha bashar ma hadha illa basharun malik illa malakun karim. Mu naan fa salikunna allati lumtunni fihi wala qad ra'awtu an nafsi fasta'sam wa la in lam yaf'al ma amuru layasjunanna wa la yakunanna min as-sagirin. Te kooku nisfu satri satru jima la man genn wàlli taar, taar pire Moustapha ko lépp. Wa kullu wasfin anidin xaasa afdala tafdilin. Xalaaji maa ne li mu jëkkale woowee ci dàq raja albara yow musdaal. Wa kullu wasfin wépp melo anidin woo xam ne bi melo wu ñu bëgg, melo la woo xam ne bëgg nga ne melu, melo wu mu mun a doon nga bëgg koo mel, xaasa na bi jël na afdala tafdilin la ca gën. Waxuñu nag min kulli wasfin saminin, déedéet, waxuñu min kulli wasfin daminin, min kulli wasfin jamilin la ñuy wax. Xaasa afdala tafdil.
Mu naa la Yàlla musula yónni ñett te doo yónni mukk. Yàlla musula yónni ku bari wuli bokk, du yónni mukk ku ragal, du yónni mukk ku ñaaw. Déedéet. Gisuloo tubaab yi ni ñuy tànni officier ak homme de base yi, njool mu ndaw mu dem ca kaw, ñu def ko ca kanam. Noonu la Yàlla tànni yonent. Yonent du ñaaw, du ragal, du ñàkki bokk. Boo ñàkkee bokk dañ lay noggatu. Soo ragalee buñ la xëbalee nga daw. Boo ñaawee kenn du la bëgg, waxuma du la gëm. Ku ñaaw neexu la bëgg, ku ñaaw moom wàcc rek. Ci la inna laa jamilun yuhibbul jimala. Fi saabi'il aami jaaral majruur la. Way wu tàmbali ci jaar ak majruur, booy firi boo ca tàmbalee doo dem, foog nga laxasu. Poqay bu lëj la, da ngay liiñ ba gis cat la mën a dem. Kon bàyyi fi jaar ak majruur ji, dem ci digg bi. Da nga naan wal haadi Mustafa. Mi ngeen di dëkkee bàkk toujours ci salaatu fatiha bi. Fatiha lima ughliq, koy kay kan xaatimi lima sabaq. Xaw ma ko nga doon naasir haadi ila siratika almustaqim, xamuñu ko nga doon naasir xaq bil xaq. Na bee bari garaat. Mooy fatiha lima ughliqa, mooy xaatimi lima sabaqa, mooy naasir xaq bil xaq, mooy haadi ila siratika almustaqim. Yëpp ku ko delloo ko la ko joxoon juumu la, ku ko jiital fa ngay ñibbi it du la réer. Ku delloo yëpp ka la ko joxoon juumu la, ku ko jiital fa ngay ñibbi du la réer. Dossier yépp nu ñu jiitu tabaxan an tabaxin. Wal haadi ne ma ataahu, doo wax lan ramadun, doo wax kañ fi saabi al aami waaw kañ. Wal haadi njol mag ñu ne waaw si, mu ne ataahu song na ko feebar, ñu ne ban, mu ne ramadun bu ñuy wax wànnent, ñu ne kañ, mu ne fi saabi al aami ci juróom-ñaareeli atam. Fa Yàlla hoo est-ce que di sang wànnent la woo xam ne min siddatil alami bokk na ci gën jaa tari wànnent. Metti na ñu faj tuuf mu tëna du wér, ñu tuus ngel mu tëna du wér. Ba képp ku ci yor bët yoo xam ne dafa naqari wala muy metti wala nga xalaat ko, nga jënd tusngel dër ko ba mu mokk, nga lal ko ci xànq mbaa ci carton mbaa ci alluwa, bind ci turu Mohammed ba ci Adnaan, Muhammad Abdoulaye Seybata Hasan Abdou Manaf ba ci Adnaan, nga yem yemal ko sol ko ci biteel. Booy tusngalu, booy tëdd tusngalu, boo yewoo tusngalu, doo de ay bët ngay deyaale, doo silmax mukk, te ba àllaaxira kenn dina jëkk gis Rasulullah. Mën naa am sax balaa ngaa dee gis ko. Loolu jënd leen ko guru weer wee sori, muy weexali mbubb mi, weexali mbubb mi. Soo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ba mu jeex, nga ne salaatullahi alayka ya Muhammad, nga yem foofu wax ko 70, Yàlla dina la baal bàkkaar yi 60 at. 60 at xam nga ñaata fan la? 121 500 jours. 121 500 ci jour muy 60 ans. Nga wax loolu rek ñu baal la ko. Jënd leen loolu guru weer wee sori. Xadi Sekk ba ñu dellu si waat fi. Wal haadi ataaw lahu ataaw bihi fi saabi al aami ramadun wa ramadun ataa bil haadi fi saabi al aami yaa lahu min siddati al alami. Alaaji Malik bët yi fu mu mujjee wére, mu ne xam naa ko, maamu ma ko yóbbu ci barab, xam naa fu mu ko yóbbu, xam naa ko mu ko yóbbu, xam naa médicament ba mu ko jox, ñu ne lan la.
إلى
Mu dee ila rahibin, ila rahibin wudee rahibin tibbin raibin tibbin wudee Mustafa ilayhi fa qaala lahu dawaahu riqahu farja ila alharam.
Allahu akbar. Benn labbe bu nekk docteur ca booba jamono, Xaaji Maalik gëstu na ba xam turu labbe ba, ba xam fa mu installé woon booba, moo fay faj ku feebar ku mu doon, nekk docteur. Moom la ñuy yëpp Rasulullah. Mais jañiste bu mu teg na bi mu toj laboratoire bi, bu ci duggee leeri na bi jiitu ko ci mu gërëm du gis. Mu téye ko, fay lamp yu ut néeg bi, fa loxo noppam teg ci dënn na bi, déggal anwaaru nu bu wutee kër kër yi ci dënn Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu tournaal ko, teg mbagg mi, teg nopp bi, teg ko ci mbaggam càmmoñ mi, asraarul lanwaar yi di kër këri. Mu ne ko rëj ji dëju, ne góor gi kaay. Ñu génn, ñu làqu. Mu ne ko ku jur kii? Mu ne ko man. Mu ne ko wax ma dëgg, ki bàyyam dundatul de. Bàyyam dundatul. Xam nga lu xew? Tey ngën ji mbindeef. Tey nag am na 70 personnes yoo xam ne ku ci nekk Vatican nga jóge, nekk labbe, tas nañ ci réew mi parce que yëg nañ ne juddu na, war naa voyager jëm si fii. Yonent bi de buñ koy jàngal, nga sañseel ko, dàq say nelaw, ku la boolewul ci waa àjjana de réere na leen. Gis nga bu subaa, gis nga ñu danañ ñu photo. Ana borom photo bi woon sànq? Am na benn photographie bu jigéen aras boo xam ni bu la photo day photo wàllu sa ruu ak sa yuq ak sa yax. Bu subaa dañ ñuy affiche ci mbeddi aras, malaaka yi bu ñu xëyee ñëw di seetaan si. Ku ci ku góor, jigéenu ay raayaan yi dañ leen di tippoo di tànn. Man de kii laa tànn Yàlla, man de kii laa tànn, kii day def ko muy sama jëkkër. Bu boobaa nag, balaa ñoo tànn borom mbubb yu sifonne yi, tànn ñu jëkk a sañse. Dafa am benn waay bu voyagé, jóge seen réew, mel nii jóge Côte d'Ivoire ñëw Sénégal. Yàlla natt ko mu def fi motif, ñu jugé ko, war ko rey. Suur bañ ko waree rey, te yoon bu lay rey ci sa dernière minute dinañ la laaj loo bëgg ñu defal la ko, lu ñu bàyyi la. Bañ ko questionné, def ne man de bëggoon naa ko ma may dara ma dellu suma kër, ndax bàyyi naa fa loo xam ne bu ma doxee nii dee du baax. Mu ne ko chef d'état bi, mu ne ko c'est trop tard, xanaa ma am ko ko garanti. Mu ne xama fi kenn de, waaye ku ma bàyyi ma wut ko ma garanti. Mu ne ko yow ci photo bi bare koo rey ci yenn tànk yi. Ñu dindi buum gi woon ci photo bi, bàyyi ko muy tëb ak ñaari tànk yi di curpi asxaar. Naka la ko borom yaa Muhammad xayadat ni bi zunubin asxaar xayadat ni afa muy def nii, maa ngi jéngi bàkkaar yoo xam ne mënuma mayeti ma dóor paa damay tëb. Topp turbine bi def nii, xool xool ba mu yàgg, mu ne eh, benn waay laa loxoom ci dënam na ko man. Mu ne ko yow kay kay garanti ma. Waa ji ne barak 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 ne cëpp ñu ci chef d'état bi ne ko garanti naa ko. Ñaata fan ngay am? Mu ne ko 10 fan. Chef d'état ne ko may nañ la 10 fan, bu ñëw ñu rey la. Mu ne bu ñëw ñu rey ma, mu signé. Bokk yëpp dal ci kawam. Na ngay garanti nit dee, jaboot ju toll ni yow, xam nga kii dootul dellu si, yow sànq nga sa bakkan. Waa ji dem, 2 fan ñëwul, ñett ñëwul, juróom-ñaari fan ñëwul, juróom-ñett ñëwul, juróom-ñeenti fan ñëwul. Nit nag bu ko yoon di rey, bés buñ la waree rey ëllëg, warulaa fanaan sa kër, kaso ba ngay fanaan. Ñu jëli ko ci géeye, jabar yëpp jooy ak doom yi, mbokk yi ne moo ko def. Xam na ne waa ji ko gën a nangu ndey, waa ji du ñëw fii ñu di ko rey. Ñu fanaan ko ca kaso ba, bët set ñu jiital ko, solal ko sort fa benn masque dugal ko ci boppam bi ba fii, dem ba ca palaas ba, tribune bi ñu monte leen, arme bi teew, gendarmerie teew, notable yi teew. Waaye place bi nag baye bu Yàlla Am ko taxaw ci biir, ci kaw tribune bi, seen fu sori muy niroo gileem goo xam ne kakawar yu weex la sol, gileem nga weex, mu ngi yor drapeau bu weex di signalé. Ndeke waajaay ñëw. Waaye yow Makka ni mu neex ak sa njaboot gi, lu tax kii ne la kay garanti ma rek xamul ko nga di ko garanti? Mu ne yonente bee wax ne ku tas yaakaar ku la yaakaar Yàlla tas sa yaakaar.
La ilaha illallah.
Loolu yëpp daje fi mu bàyyi leen ne ma kaay garanti mu ne ma mu garanti ko. Mu ne waa yow loo tax a dellu si ak ni dee méttee? Mu ne dama dem fekk sama jabar tollu diggante ci wasin, sama papa feebar ba ne ci sukuraat, sama papa rob nañ ko ci tàkkusaan, sama jabar bàyyi ma ko sax mu wasin, ma dellu si. Ñu ne ko ñu indi ak ni dee méttee? Mu ne matal ko lëre Yàlla ne ko trahir koo digaale Yàlla lakk la. Lu tax ñëpp nekk fi nga taamu kii ne ko mu ñëw ram mu la tax xamu la ko. Mu ne nebee ni soo leen tiis darjatee fu ngeen xamul ci nit, bu ngeen bëggee ku leen xettali, seet leen borom kanam ya rafet ya, su ngeen ko diisoo mu faju. Ma xool ñu fi daje ñëpp, waa ji gën ci góor yi, ma xam ne bi lu mu wax dëgg la, maa ngi tuxaanal xawaa moo tax ma tànn ko. Dañu tas constitution ba keroog boole ci ñetti charte: matal kóllëre, bañ a tas yaakaar, dëggal waxi Rasulullah. Xale bi doo lii faj ba ñeent wi lii xaw mooy ab ay tuflitam. Maa ngi laa digal nag farji daal gaaw delloo xale bi ila mi ca Makka gi ngeen jógee, ñu ngi leen di tëru. Cati baaraam yi laal ci tuflit bi def ko ci bëti wow koŋ. Musaylimatul Kasaab dafa doon contre Rasulullah ne yonente ni moom. Da daan wax ne ama baadu, bu daan bindal na bi leen sax daf ko naan fa min Musaylimatu rasulillahi ila Muhammad rasulillahi, ama baadu fa inna al arda qismayni, qismun lak wa qismun li. Su ko defee ne bi wëlbati kayit gi ne fa min Muhammad rasulillahi ila Musaylimatil Kazaab anna al arda lillahi yurisuha man yashaa min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin.
Allahu akbar.
Naar ñu bëgg kawar lañu, waaye barkeb Rasulullah yi jazakumullahu xayran. Naar bu ci mës a leel te bëgg kawar, bu la raayee rek sa kawar watatu. Musul mata kasaab di ko roy, ku ñëw kawar bu la laalee la nga amoon faf dañ. Waaw, nga faf neel ndolet. Teen bu ñàkk ndox bu ko nabi tuflee mu neex fuur. Teen bu mu tufli mu ngacc xasaw xun na mel ni ngeeñ ngañ. Gàcce yu rëy dal na ko ci Moustapha. Qataadata wut lañ ko jëm fett bët bi rot, fett ginnaaw caw ci biir mu xëcc ko doole bët bi rot, mu jël sa taw ko dem ci Rasulullah ne ko melokaan bii du sax lu ma bañ, waaye dama takk seet bu ndaw te su ma delloo nii nobee leen jeex, dimbali ma. Ma di fa bët bi mu rumb rumb ci loxo, mu ne ko ci bët bi tak masaa ko di ko tubal mu tëb rotu, mu ne ko su jootal mu su jot rotu. Waa ji dund na ba dee, bët bii mënatu la gis bu baax ngir bët bi na bi laal woon.
ألا إنما يمنع سيف ورحمة المولى. ألا إنما يمنع سيف ورحمة المولى.
Maa doo ñambaas foofooti ca laami yëba laqad aaja qalbi laami la bu mu way nabi mboolem araf yi, araf bu ci ne Sidaaji Malik woy na ci Rasulullah, woy na ko ci miimi ya, woy na ko ci nuunu ya, woy na ko ci kaafiya, woy na ko ci laamiya, woy ko ci xaafiya. Ala innama yumnau sayfun ila wa annahu rahma. Waaw, kenn musu ko gis. Alaaji Maalik ne tenqal Rasulullah la comme jaasi la, waaye nag ci noonu tax may wax, waaye comme yërmande la ndéem jullit nga. Seydina Ibn Awf loxo ma dog ca Badar, mu téye benn loxo bi Muawiz moo rey Aba Jahlin. Xale bu ndaw la, 19 ans la am, xamul Aba Jahlin, déglu leen. Waaye nag mu dëkk Medina di dégg jaloore Aba Jahlin ci bañ gu mu bañ Rasulullah, musu ko gis. Keroog Badar ndeysaan Si la mu àkk Ababacar Siddiq ne ko: "Papa, yow mi xaritu Rasulullah, man Medina laa dëkk. Yaayam kat am na juróom benn xale lu góor yëpp daanu ci kanam Rasulullah. Afraa la seen yaay tudd. Am naa Afraa lañ leen daan wax. Papa, gawar gale ku ci Abu Jahlin?" Ababacar ne ko: "Doom, loo koy doyee?" Mu ne ko: "Su ma bët tegoo ci moom, ni ma dégg ni la bañ Rasulullah, tey sama jaasi ji dinaa ko nandal ci yóorum ga." Mu ne ko: "Ah doom, laaj nga mag de." Mu ngay frère bu mu bokk ndey baay, kii Muaas la tudd, kii Muawiz la. Muawiz ak si xëcc Ababacar ne ko: "Papa, kuy Aba Jahlin ci ñële?" Mais bi ma la tàgg moom, maa ngi seen Aba Jahlin bi muy xeex Badr, ndimba la war, fas weex tàll la war keroog. Mais maa ngi seen mu yëkkati fa su muy jóg, mu di ko bàyyi muy dal. Ñu naan yéefar yi, Muhammad ay gaayam yi ay jigéen la ñu soxlawul sax jaasi, nañ leen jàpp ak loxo yeew. Mu ne ko: "Doom, borom dimbam mu yax male ki nga doon laaj." Sidi Abi Bakar ne suma ba teggiwuma ko ci gos bi, gis ni muy bëtt ci diggante tànki giléem yi di génn ak ni muy gymnastique jëm ci Aba Jahlin. Baag si gëdd ko rek. Booba Aba Jahlin nga am taaw bu ñuy wax Ikrimatu. Booba Ikrimatu tuubagul, mu ngi xeex ci côté yéefar yi. Badar dafa tàng. Ababacar doomam boobu tuubul. Taawu Ababacar mu ngi xeex contre na bi papaam. Gannaaw bi mu tuubee, daan na waxtaan ak papaam, ne ko: "Papa, Badar jekkoo naa la ñaari yoon di la bëgg a def lu bon, waaye ma fàtte ne yaa mu jur." Papaam ne ko: "Da ngay nekk ci caaxaan rek, waaye ne man de doom, bu ma la jekkoo woon fàtte ne maa la jur." Ubaydatu bun Jaraax yi, Xaamir la tudd, Abu Ubaydata lañ koy wax, Xaamir la tudd, moo rey baayam Xaamir. Jaraax yi baayam Amir a ko rey Badar, te dafa xeex contre Moustapha. Xale bi gëm na bi juux ci moom, na ko: "Papa, dama moytu njureel am na àq te nabi ñor na ma, del dawal di aw fi am bu ma dajee teg yow de." Jaas yi takk ñu rombale ci midi rek, baay bi jux ci moom, mu yeeyu ko, muy gestu rek mu dog bopp bi tap pit, téye ci nopp bi, troote ba ca Rasulullaay, salmi ko ko, ne ko: "Kii mu jur, xalaat naa ko la bañ te juruma." Mu wël bit bëgg a xeexi Jibril ne dara teg aaya ne bi téye ci mbubbam mu Yàlla ne ko: "Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxir yuwadduuna man haadda Allaaha wa rasuulahu walaw kaana aabaa'uhum aw abnaa'uhum aw ixwaanuhum aw ashiiratuhum ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu." Doo fekk mukk jullit bu jullit dëgg ci moom mu bëgg te mu mën te bëgg yéefar. Impossible. Tant que yaa ngi bëgg yéefar te tudd jullit rek, contrôler sa bopp, yaa ngi ci mbir. Ruhamaawu waaw, asiddaawu waaw kay. Alxuraan loolu wax. Alxuraan nee na jullit foo ko fekk day naqari deret ci yéefar te neex deret ci jullit. Su ko yéefar jàllee, bu yéefar jàllee suuf si laal koy mu la xanaa da nga toog bi ba affaire téere. Mais jullit yi ñëw dëgg ko ki dal la, mu ne ah, ça fait rien, c'est pas grave. Asiddaawu alal kuffaari ruhamaa'u baynahum. Xale bi attaqué ba jëli na ŋaas jaasi ji, Ikrimatu doom ji agsi tël jaasi ji, jaasi ji dellu dal ci ginnaawi xale bi, mu ne tàppit loxo xale bi, waaye sidit gu ndaw téye ko. Xale bi lambaatu ba for jaasi ji, tërëf jëm ci Abba Jahlin baay bi. Xale bi ne bëreet, sidit ko empêché ko, mu ne wël bit jekkalil ko boppam, roof ko ci ceinture am, attaqué Abba Jahlin. Jazakallahu na xayran. Mais tànk ba tàppit lupp ba muur gi rota doo bax, mu ne ba set na bat. Mais loxoom boobu ba mu koy ba Rasulullah fa mu doon jànge, fa mu toog mook Ababacar, parce que Badar dafa taw, dafa taw wëgg, dafa taw ëgg sedd, ñu taalal ko muy jaaru mook Sidi Abi Bakr. Xale bi na dara loxo bi naan sa tat tat, mu robinet, mu jox ko loxo bi daggit bi, sallallahu alayhi wa sallam téye ko, roof ko ci place bi, ne ko tuuf, yëngal ko mu bàyyi, mu ne ko bàcc ko, mu bàcc ko, dara jotu ci xale ba delluwaat ci guerre ba. Kenn palaataru ko, kenn palaataru ko, palaataruñu ko, ñëwuñu ko, opéré wuñ ko, daf ko ne tuuf rek mu melaat na mu meloon. Parce que kilifa bi, jërë ngeen jëf, Yàlla leen Yàlla wutal. Innama yumna'u sayfun lil aduwwi wa rahmatun lil mu'mini. Gis rek jaasi jooju bi ci bi def. Xoolal nag Salmaan, nii sunu maam, ku nit ku ñuul dugg ci lislaam, Salmaan ay sa maam. Salmaan def na ci lislaam jaloore joo xam ne kenn nit ku weex defu ko. Xeex boo dégg ne bi xeex na ko jël victoire ba, plan ba ku góor ku ñuul la ko tracé mbaa moo yor drapeau ba.
Ñun ñëpp dinaa la wax sax teraanga nit ku ñuul ci alxuraan. Ababacar Sadiq jàng nga ko ci turam ci alxuraan. Omar nag gis nga ci turu Ousmane. Turu Aliou am na ci alxuraan. Jabari juróom-ñeent kenn tudd ci kenn ci alxuraan. Turu alanan laa wax, turu alanan, turu maanaam diw jaar ci sa tur. Kenn rek lañ tudd ci saaba yi, kenn képp te nit ku ñuul la, muy Seydou Ibnu Arisatu. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna waskur llazii an'ama Allaahu alayhi wa an'amta alayhi iz taqulu li nafsika zawjaka wa tukhfii fii nafsika maa Allaahu mubdiihi wa taxshaa nnaas wallaahu ahaqqu an taxshawhu falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna alal mu'miniina haraj. Ngeen jëf, est-ce que jëf, jëf. Waaw, kooku doon na la alxuraan prononcé turam carrément te borom der bu ñuul la. Ku ko nëb ku nëb lu góor la nag, nëb jox na ko xare mu am 18 ans, mu commandé Ababacar ak Omar ak Ousmane. Muy wéy ci waaw waaw. Drapeau bi nabi mujjee takkalu Seydou la ko jox. Keroog ba ñu suba ñu xëy na bi daanu feebar, ñu ne nañ arrêté ba mu wér, mu dee ci feebar ba. Ababacar Fall continué, ñu ne ko Seydou bu tuuti bii du ñu jiite, mu ne lu nabi defoon du ma ko teppi. Mais Seydou nag Seydou na yóbbu xare ba. Te booba Alioune ci biir bokk ak seen ñaari baay bokk ndey ak baay, mu dàq jàng ñëpp raw ko mag ko. Omar ci biir raw ko mag ko. Seydina Alioune Ousmane ci biir, Talatul Xayram ci, Subayru ngi ci, Zayd ibn Aqaas ngi ci, Zayd ibn Ubayda ngi ci, ak akabirul ashaabi yëpp ñoo leen suivre leen, continuer leen ci baati kii. Ma jàngal la benn aaya nga gis waloori góor nit ku ñuul. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-maliki al-qudusi huwa alladi ba'atha fi al-ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Wa aqarina minhum lama yalhaqu bihim wa asul hakim wa aqarina minhum lama aqarina lama yalhaqu bihim. Foofu laay taxaw. Maa yónni ki gën ci nit ñi, yónni ko ci gën ci xeet yi. Xamal yéen a gën ci xeet yi, xamal leen ne yéen ñi ñëpp ku bëgg a gis ku dëkk àjjana na leen xool, bokk ci xeeti na bi gëm ko, àjjana nga jëm. Moom kañ li problème bi koy yóbbuwaale, waaye yow li ñu bëri nga àjjana kañ dugg fa yow rek ànd ak yow rek kañ sax gàcce la. Fexeel ba lonk kenn ñoom aja def ni ngeen def daawa ilallahi bil xaali wa bil maqaali wa bil aqwali. Huwa alladi baasa ki yëngal asmaan yi juróom-ñaar, car ko mu too daanu, mu tàllal suuf yi juróom-ñaar mu too banku, mu sotti ndoxam mu ko lew, di ko tuur suuf su ko lew, di ko xool ba sab raglu muy toj, gàncax di ci génn ngeen di ko dundee. Koo koy wax. Maa ko yebal ci xeet wi gën ci xeet wi, yëtloo muy nettali alayhim ci ñoom ayaatihi doole Yàlla, wa yuallimuhum mu di leen xamal al ikmata farata wa yuallimul kitaaba farata wal ikmata ak sunna. Waaw waaw kañ dégg nga de foor mënu la raw nabi Yàlla tagg la, Yàlla ngi tagg asaabu rasulillahi. Wa in kaanu ànd ak naka ñoom min qablu jëkk dikkug nabi la fi dalaalin mubin. Ma kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadina wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqimin siraata llahi alladi lahu ma fi samaawaati wa ma fil ardi alaa ila llaahi tasiirul umuur. Maa ko yebal ci gaa yu gore yu baax yooyu, mu di leen tette ci yoon wi ñuy jaar ba mucc, di leen xamal lu ñu xamul woon. Seen bàyyi sax amuñu woon ndaw lu toll noonu. Daal dina nag am na ñeneen ñu ak seegul te bokk ci ñoom. Wa aqarina am na sët seeni sët lama yalxaaqoo du ñu dundandoog ñoom. Am nañu sët yoo xam ne dinañu ñëw seen gannaaw, duñ leen fi fekk. Nabi dafa toog ba mu yàgg ne ñaan naa Yàlla mu gàntu ma. Ñu ne ko loo ko ñaan? Mu ne dama noon Yàlla fexeel ba ma gis samay soppe. Yàlla wonu ma ko. Saaba yi ne ko ñun duñu soo soppe. Mu ne déedéet, dama def ngeen gis samay soppe, duñ ma gis, duñu gis ku ko gis te ëppaleen cofeel ci man. Ñoo ñooy samay soppe. Jooy naa nag Yàlla lu tax du ma dajeeg ñoom. Yàlla ne ko muñal, doo dajeeg ñoom, waaye maay dajeeg ñoom te maa la dàq teeru. Kon am nañu lu saaba yi amul, am nañu lu saaba yi amul, am nañu ngëneel lu saaba yi amul. Yonent Yàlla Muhammad ne wa aqarina minhum lama yalxaqu bihim.
Ñii mujjee ñëw te bokk ci xeet wi te duñu fi fekk, du ngeen fi fekkante. Usaamata Ibnu Zayd ne ko ñooñu ñan la yaa Rasulallah? Xanaa taabi'iina yi la? Nabi ne ko la. Mu ne ko ulamaa yi la? Mu ne ko la. Mu ne aarifiina? Mu ne déedéet. Mu ne ko ñi Yàlla.